Déjà, le problème qui se pose mooy sama vie, sama vie la, sama liggéey laay topp. Mais man li ma wax ni Mame Ndiaye Savon, kenn mënul taxaw ci réew mi ne maa ko indi fii mu egsi, kenn mënul ni maa ko lebal, kenn mënul ni maa ko may xaalis. Man lu ma am maa ko moom. Man addiya ngoyaan bu ma ci lekk dagal na, ndax maa yaay Serigne Fallou, waaye lu ma liggéey maa ko moom. Waly Seck daa waye aba Awa Baba Thiam mbaat ci Seydina Muhammad. Loo mayee yaa ko moom. Man lu ma mayee maa ko moom, te lu ma mayee fàtte naa ko. Man lu ma mayee maa ko moom, te lu ma mayee fàtte naa ko. Mais boo gisee ma sulli débat boobu, damaa bëgg ànd day neex. Su ngeen demee ba neexatul, ku ne na téye boppam. Te booy ànd ak doomu aadama, di ànd ak moom te Yàlla rekk tax, dem ba ànd bi neexatul, moo ëllëg du añ du reer, waaye lu ma sédd la. Waxante bu ñaaw amul sens. Waxante wax sa morom lu ñaaw amul sens. Nga taxaw wax sa diwul te yow mën nga taxaw ni sa morom dafa baax, nga tagg sa nawle, bu subaa nga yàq ko. Xanaa Sénégalais yi ñoo lay ragal? Ñun dañoo dem ba Sénégalais yi dañoo jéppi, dañoo dem ba Sénégalais yi nawlootuñ ñu, dañoo dem parce que ñun ñooy waxante lu baax, bu ñu paree ñooy yàqante. Eh, boobu du Mame Ndiaye Savon bii toog, kooku dee na. Yow su ma nee sama nawle bi dafa baax, dafa baax ba koroog yombal xiyaam. Su may ànd ak yow, xam ni man maa bëgg ànd bi te yow bëggoo ànd bi, dama lay baax, bàyyi lépp loo àndal, waaye doo ma dépassé, doo ma wax dara lu ma naqari. Réew mi moo tollatul foofu. Ay sampal nit live, ay waxal nit lu ñaaw, ay jëfal nit lu ñaaw, non, loolu amatul. Yow cyber dagg na lépp fii. Lu fi waay wax nit te waroo ko koo wax, dalay teg cyber. Amul sax xaaral ma dem te ñëw. Man déjà, je ma part personnel, nekkatuma Mame Ndiaye Savon pour kenn. Mame Ndiaye Savon pour tout du monde la. Waali bañeelatuma kenn, bàyyi ba ànd xañ-xañaleetuma kenn. Pour Mame Ndiaye Savon, pour tout du monde, ñëpp samay xarit la. Kuy ànd ak man nag, na nga Yàlla may xolu muñ. Boo fiiree doo ànd ak man, parce que nekkatuma fi pour Mame Ndiaye, parce que Yàlla dama teral, ma chérie. Man xale yi naan Yàlla da leen teral, teralu leen, man la Yàlla teral. Barki Seydina Muhammad, maa ngi sant Yàlla, maa ngi juddu ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Boobu ba tey maa ngi nekk ci TikTok bi, am ñu bëgg, am ñu bañ, Yàlla di ma gën a kàmmaa, di ma gën a kiraamal ci kaw. Kon damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi. Yéen ñi nga xam ne yéenay toog pour xaar Mame Ndiaye Savon tàpp ay poojam, di wax ay bal, di yàq moroomam ketame, loolu amatul. J'ai pas de temps. Loolu amatul, ma chérie, loolu amatul. Amatul, ma chérie, loolu amatul. Loolu du ma Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam, loolu du ma ko defati, loolu du ma ko defati, loolu du ma ko defati ba àddunay tukki. Parce que fii ku ci nekk sa nawle mooy sa gaynde. Nit boo amatul nawle, amoo dara. Waaye bàyyi leen nit ñi ñu ànd ci jàmm ak salaam. Nit boo nee carrément da ngay defar, da ngay defar te Yàlla tax. Nit du yàq, nit du féewale, nit du seetlu ñaaw mu di ko wax, nit du hypocrite. Non, man bëgguma loolu, j'aime pas. Man kuy ànd ak man, ma taxaw waxal la lu baax, damaa jom ma taxawaat waxal la lu ñaaw, te duma ko def ba àddunay tukki. Waaye nag kenn du ma dépassé, kenn du ma wax wax bu ñaaw. Loolu dee, loolu jeex na. Comme Mame Ndiaye mi nga daan jël rek taf ko, di xëy suba ba jant sow di ko yàq ketame, naan ko dañ laa lii, dañ laa lii, dañ laa lii, di wax ci Mame Ndiaye, loolu amatul. Mame Ndiaye doo ña, Mame Ndiaye Savon boobu dee na ba ñu suuli ko. Mame Ndiaye Savon bii toog, bu mat bi la, bu baax bi, bu wow bi, bu dëgër këng bi moo toog nii. Je travaille normal ci dëkk bii, je liggéey normal ci dëkk bii, amatuma kenn xaar ma Yàlla. Ku ma romb xuloog yow sax dama lay nuyu, mais pour demalante demalante waxante yaa ma ne maa la ne ak ay yëfi ñàkk fayda, loolu dundatuma ko. Ak tënk Mame Ndiaye, man dama baax, dama mën sama nit, ma chérie. Man, ma chérie, dama mën sama nit. Man su ma la bëggee, bëgg naa la, mais su ma la bàyyee, bàyyi naa la, parce que am na yoo xam ne du yëfi nit. Nit doo ànd ak sa nawle, ree, kaf, foo, reetaan, jékki-jékki saay changé avis ba pare nga ne kenn du ko wax. Xale yi dofuñu, fu neex la ñuy dem, fu neex la ñuy dem. Donc nag yéen ñi nga xam ni yéen a inquiété wu ay Mame Ndiaye Savon dafa changé, Mame Ndiaye Savon léegi dafa, ma chérie, changé wu ma de. Yàlla moo ma teral. Man Yàlla moo ma teral. Damaa dem ba xool suñu borom. Man Mame Ndiaye, damaa dem ba xool suñu borom, am suñuy kessaay borom.
Ci li may fajal chaque jour, may def na ko sudul noonu. Yàlla di ma yëkkati chaque jour, may wàcc sa en bopp, ma dem ba am kersa Yàlla sunu borom rek, ma jàkkaarloo moom ne ko baal ma àq. Mu ne ma lan nga bëgg a décider? Ma ne ko toog rek la ci dëkk bi, jubóog ñëpp, nekk ak ñëpp ci jàmm. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que da nga ma teral à l'âge de 12 ans. Man 92 laa, man 92 laa. Man samay million moo mag samay at. Barki Seydina Muhammad, te baaxul sax, nee nañ du ko wax nit du naagu, ndax ku naagu daagu, te ku daagu ñu romb la. Man samay million moo mat samay at. Kon damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndax man Mame Ndiaye Savon, li maire bi wax barki démb sama place bi, mu ne Mame Ndiaye Savon ku sañoon am sa kër doom ju mel ni Mame Ndiaye Savon. Bàyyiwuma ay wax, tey laa gën a mën a direct mu neex, mais la détail la, la coow la, la truc la, moi rien à te doy na sëkk. Parce que dama leen di laaj, tëgg naa lu ne ci TikTok bi, leer na leen wala leeru leen? Def naa lu ne ci TikTok bi, ku ne jote naa ak moom. Est-ce que da ngeen a gis benn xale bu ma ci gën a raw? Ñee leen ma Mame Ndiaye ki nga joteel, diw ak diw mi nga joteel moo la raw. Waaye yow Yàlla bu la defalee loolu, doo toog ba ci yàgg nga yedd sa bopp? Nga toog ba ci yàgg rek nga yedd sa bopp. Waaye ñi may xulool sonn nañ. Waa ki Mame Ndiaye yi tappatee ka dàggasante dañoo sonn, te war naa leen a may conscience tranquille. Waaye ànd ak leader boo xam ne chaque jour da ngay rayante, ànd ak leader boo xam ne chaque jour da ngeen di cottante, ànd ak leader boo xam ne chaque jour day indi histoire. Et loolu man maa ko dépassé. Xullootuma, coowatuma, rayanteetuma. J'ai vu ma vie. Man damaa dem ba ay homme de loi ñëpp dañ may woo naan ma yow nga toog nga ambiance moo dàq, moo la gën a jàpp nga toog di xulloo. Ne ma ñun dañuy liggéey, jóge suñu dëkk, ñu affecté ñu fenn, ñu ñëw foofu di liggéey, yow la ñuy wéttaloo, jommal lii jommal. Waaye dama sonn man. Problème mu Zal Mbaye ak Nogoy Kara bii, ku mu yeewu dara dootu la yee. Stress bi ma ànd ak problème mu ñoom Nogoy Kara jaw fara ci loo ne yaa ngi ci jàmm. Problème mu ñoom Nogoy Kara bii, léegi dama leen expliquer benn expliquer, xam naa di ngeen ree ba wat. Nogoy Kara ak Zal Mbaye dañ leen a jàpp, ma jooyo jooyo jooy ba mënatuma, ma jeex tàkk, ay bëñ rek laa dese. Ma dem aéroport yóbbu sama passeport di teg pour photo pour tukki, ñu ne ma an sa passeport? Ma ne leen sama passeport, ñu ne ma kii du yow. Ma ne leen lu tax kii du man? Ñu ne ma da ngay signe ñu compter sa bëñ, kii du yow. Ndax tellement que souffrir bi ma ci souffrir ak jeex gi ma jeex, bi may dem di tukki desewu ma taat bu ma toogee ndax problème mu ñoom Nogoy Kara bi. Ma dem aéroport taxaw jox leen sama passeport, ñu may xool. Ma ne leen man la Mame Ndiaye Savon, ñu ne ma yow doo Mame Ndiaye Savon. Ndax souffrir gi ma souffrir ci problème ñoom Zal Mbaye bi, nit a ma du tegati loolu. Man ñenn rek ñoo ma teg stress, muy Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Te Nogoy Kara ak Zal Mbaye bis bu ñu génnee cagnotte bi fii la, da nga leen di jox nàmpaay yéen sénégalais yi, ndax dañ leen a bégal ba dugg, dañ leen a reetaan loo def loo nañ leen cagnotte bi. Man maa ci teg 2 millions. Barki Seydina Muhammad, balaa kenn joxe ma joxe. Man xale yooyu rek ñoo nekk sama problème jamono ji ñu toll. Te seetlu woo leen depuis ma jóge ci problème ñoom Zal Mbaye beeg Nogoy. Barki Seydina Muhammad, damaa tëdd ba xaaju guddi ma jóg. Billaahi wallaahi wal kitaab, problème mu Zal Mbaye bi ak Nogoy, damaa tëdd ba xaaju guddi ma jot, ma jóg sangu ba set, jàpp ba sell, sol sama lu weex tàll, jàkkaarloog Yàlla sunu boroom. Ma ne ko bu dee yow yaay kun fa yakun chéri, billaahi wallaahi wal kitaabi, képp kuy sa mbokk na dagg direct bi mu teeku. Yow mayuma la, mayuma la yow nga sote sama tur. Billaahi wallaahi wal kitaabi, du ma mës a sote sa tur, du ma mës a wax ak yow, duma la mës a wax lu la naqari. Waaye barki Seydina Muhammad Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, bis boo toogee ci plateau ba sëte sama tur, bu fekkee dinaa la jéggal lu toll ni tarafatal ay ni ak képp ku mu mënti doon, Yàlla na ma safara jël àddiya, duma la baal, duma la wax lu la naqari, parce que dëkk bi dafa am yoon. La wax damay alerte, damay alerte képp kuy say mbokk na la woo ne la Mame Ndiaye Savon boo toogee ci plateau sax, bu ñu tuddee turam, jugal nga dem wala nga noppi.
Plateau boo toog may naa ñëpp ñu wax, mennum yow, mennum yow laa mayul nga sute sama tur wala nga dugg ci sama famille wala nga wax ci man lu toll ni tarafatal ay ni. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke, duma la ko baax. Guddi yi ma dund man ak li nga ma def, bis boo sutee sama tur dootuma la ko jéggal. May naa koo toogal ci plateau moo ko, mais yow mayuma la ko, séqatuñu loolu. Di am naa droit wax loolu, am naa droit wax la loolu. Dama la koy ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah, ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah. Bis boo toogee ci plateau ba ne maa balaa ngaa yegg ci savon gi, billaahi wallaahi wal kitaabi, ma yóbbu la fu yoon doonee benn, te lu ma yoon may ma jël. Ndax li ma gën a naqari ci sama àdduna, yow yaa ma ko teg. Li ma gën a metti sama àdduna, yow yaa ma ko teg. Souffrir bi ma ñëkk a souffrir ci sama àdduna, yow yaa ma ko teg. Nogaye Kara barki démb camp pénal dafa am sabar, ñuy tëgg ba si yàgg mu ne taggal leen ma Maam Ndiaye, ñu tagg ñu wax ma man rek. Nogaye Kara sedd guy. Man musuma xam ni dama bëgg Nogaye Kara ak Zal Mbaye. Dama souffrir te kenn fekkuma ci ñoom ñaar, kenn amul kuy taxaw rek ci réew mi ne Nogaye Kara ak Zal Mbaye maa leen fekk fële, amul. Bañ leen fa téyee ba tey, seen dépense maa ko yore, seen luyaas maa ko yore, maa yore magu Zal Mbaye, maa yore papay Nogaye Kara, yor yaayu Nogaye Kara, féete leen fu leen nit féetewul. Kon li ma gën a naqari ci àddina mooy loolu. Te man bu Nogaye Kara génnee ak Zal Mbaye, may naa leen 2 millions. Man Maam Ndiaye Savon mii, 2 millions seen baat. Zal Mbaye yóbbu naa otoom, defar naa oto bi, peinture ko, def lépp lépp lu ci bon ma changé, fay luyaasam, fay léppam. Nogaye Kara fay naa luyaasam, fay léppam, jëndal baayam xar, jëndal leen ñoom ñëpp lépp loo xam ne rek nekkoon nañ ko ci biir te doon ko rêvé, defar naa leen ko ci julli gi. Photo wu ma ko, wanewu ma ko, vidéo wu ma ko, wanewu ma ko. Te bu ñu génnee 3 mois yi leen tëj, yi nga xam ne dañoo toog liggéeyuñ ko, perte seen temps, fay naa leen 2 millions, ku ci nekk 1 million. Te bu ñu génnee cagnotte bi fii lay amee, ku ci nekk rek may naa la 1 million ñoom ñaar. Sama xaalis addi yaa ngoyaan buñ ci lekk dagan na. Barki Seydina Muhammad, sama xaalis mën na tabax jàq, mën na tabax jumaa. Man loolu laa mën ci sama nit. Man damaa bëgg sama nit, damaa nawloo sama nit. Man maa neex a àndal. Man boo àndeek man doo torox, doo doon jaam, doo doon hypocrite. Soo ñëwee toog suñu waxtaan la ñuy waxtaan, du ma jëw qui que ce soit. Damay kaf, damay foo, damay reetaan. Soo amee problème ma ànd ak yow ba problème bi jeex, soutenir la. Man loolu laa mën ci ñoom. Li leen dese bareetul. Léegi ngeen gis Nogaye Kara, léegi ngeen gis Zal Mbaye. Mercredi la ñuy génn ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla sunu borom. Bu ñu génnee première direct bi cagnotte lay doon. Seen nampaay laay laaj pour nga xam ni Yàlla rek mooy buur. Te gis nga Yàlla sunu borom buggul kuy suufeel doomu aadama. Te Zal Mbaye ak Nogaye bu ma leen tegee di leen laajal cagnotte, laajalu ma leen pour ñu dimbali leen, dama leen di laajal nampaay pour sénégalais yi. Ndax nag xam nga tax may laaj nampaay bi? Zal Mbaye def na fi lu ne kaf foo reetaan. Nogaye Kara def na fi lu ne kaf foo reetaan. Nogaye Kara bi ma koy mujjee gis, xam nga lan la ma wax? Waaye Mame Ndiaye, man wax naa bañ tëj ma. Waaye yow Mame Ndiaye, man lan laa def bañ tëj ma? Jomaay baalu ma, lii la ma wax. Kon kooku wax naa wax a wax bañ tëj ko. Kon donc wax na wax a wax bañ tëj ko. Sénégalais yéen a koy jox nàmpaay. Wéef bi na dàqe, wéef bi na dàqe, kenn du leen seetaan. Man mii damaa part personnel 2 millions ci table bi, lu ma ci góobee gàll ko. Nit njariñ, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit njariñ. Parce que ànd dafa neex, ma chérie, ànd dafa neex. Nekk ak nit ci jàmm, nekk ak nit ci salaam, nekk ak moom ci jàmm ak salaam. Ngeen di ànd te Yàlla rekk tax. Waaye comme boo ànd ak nit ki, kooku bëggul ànd bi, da ngeen di dogal ànd bi. Yàlla da ngeen di dogal ànd bi te Yàlla.
Man des déjà ay détails yu sew yi, ay diw lii yooyu taxatuma toog ci internet bi parce que j'ai pas de temps, maytuma kenn buzz pour nit taxaw rek wax lii ma xëy, amatuma temps boobu chéri, j'ai pas de temps. Li gënoon a yokk tax nag ma taal sama live bi, damay dem dëj ba. Bébé Eva papaam dafa gaañu, mais papaam Fuuta la nekk, fii lañ koy dëjalee, dëjuñu sax, dañuy sarax rek, day saraxal, da koy ñaanal ci kër yaayam. Képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw ci dëj bi, soo ñëwee ba Ridis ci jumaa ji, foo woote ñu wan la ko. Ridis ci jumaa ji, Ridis ci jumaa ji, jumaay marché Zinc bi, Ridis ci jumaay marché Zinc bi, foo taxaw laajte ñu wan la ko, ngeen ñëw jaale ci ko. Fa laa jëm nii léegi, mais li gën a yokk tax ma direct mooy acompte yi. Barki Seydina Mohamed, man déjà bëgguma acompte. Man su ma tukkee damay bañ acompte. Fu moo ma yem fu ma Yàlla yemut, fu moo ma yem fu ma Yàlla yemut, parce que nit ñi ñoo koy woo di ko sonal naan ko defal ñu acompte, defal ñu acompte, mu dem ci yërmandem defal nit ñi acompte, mais nit ñi may ñu jàmm, may ñu salaam. Mama, mama, e ana mama Fatou ak mama nañ ñëw léegi. Man dama am vol dimanche, damay tukki. Li ma gën a yokk yóbbu, dama leen koy wax, damaa jënd greffage am yu ñëw. Maman yaag Fatou ñëw leen, ngeen jël téléphone bi, ngeen ñëw ci acompte yi. Yaa ngi dégg, damaa dem tukki jënd greffage. Bi ma jëndee greffage, samay greffage tardé. Pour man 200 kilos moo tardé, ndakate 300 kilos moo tardé. Léegi démb ma woo borom cargo bi, mu ne ma ñun de boobu ba tey yaa ngi woo, mënuñu laa jël parce que dañoo amatul luñ la wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma parce que seen bagage yi dañ koo boole woon ak bagage bu électronique. Biñ ko boolee ak bagage bu électronique, ñu jàpp bagage yi. Bi ñu jàppee bagage yi, di vérifier bagage, indi leen sa téléphone ak maman ak téléphone Kumba Jabi, ngeen ñëw toog nii électronique. Léegi ñu téye bagage yëpp, téyewaale say bagage. Waaye man nombre bi ma jël ci greffage, nombre boobu yëpp dama leen a jëndal greffage. Ma ne ko yow événement yi ba tey dama lay woo, nangu woo maa jël. Li ma jënd fii greffage mën na 50 millions pour jox ko nit ñi, parce que li ma jël ci acompte jàmbur yi moo bari. Jibi Cargo, bu dee yaa ngi may dégg, Jibi Cargo, Jibi Cargo, bu dee yaa ngi may dégg, man du ci man, ci sénégalais yi la, ñi nga xam dañ maa wóor, jël seen xaalis jox ma ko, ma toog di xaar boobu ba tey greffage yi mënul ñëw. Dama ko boole ak ay yére, mais dañoo jàpp seen bagage ndax ay autonomie, xaw ma nuñ koy waxee, ay machine. Léegi nag looloo yàgg. Démb bi ma koy mu ne bàyyi nañu bagage yi, alhamdulilah rabbil alamin, mais fii ak 10 jours la bagage yi di yegg. Man damaa war a dem dimanche Siin parce que damaa am ay commande greffage yu bari yoo xam ne pour màggal Touba. Dama am greffage yu baree baree bari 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 pour màggal Touba. Léegi il fallait que ma dagg billet demaat jëndi. Ma chérie, man damaa baax ba bu may dem di jënd greffage, qualité bu baax laay jënd, bu normal. Man jaay nañ ma fii greffage yoo xam ne qualité bi du bokk ak bokkut ak sama qualité. Man qualité yi ma indi, ku ma ko jaay, ñi ma jaayoon tabaski daaw, bu ñuy ñëw dañuy dëppoo seen greffage ne ma Maam Ndiaye bi yaa ñu ko jaayoon, xoolal li mu baaxee. Man qualité bu baax laay indi. Dama leen di ñaan ngir Yàlla war a sóori, ku mën a xaar, xaaral fii ak 10 jours ma dem jëli greffage yi andil la nga mottali sa xaalis. Bu fekkee ne yéen ñi nga xam ne mënoo leen a xaar, téléphone yaa ngi ni, woote leen ñu dugalal leen seen 5000 vite fait, parce que man tollootuma acompte. Nee leen acompte bu ñëw nañu yor bic ak feuille, nañ ko bind, nañ ko bind, ngeen di envoyé message, ñu envoyé leen capture, ngeen doog a envoyé xaalis bi. Anamu? Waaw, léegi moom kii ko kooku ña nu xoolal kii wam nga effacé ko, jox ko 5000 am képp koo xam ni def nga acompte te mënoo xaar, ngir Yàlla partager leen ma sama vidéo yi. Ku def acompte te mënoo xaar greffage yi, parce que ñu bari ñoom nee nañ mën nañu xaar parce que màggal lañ ko soxla, mais yéen ñi nga xam ne mënoo leen a xaar, parce que greffage yi may jaay, ma chérie, dama leen ko yéene te dafa yomb.
Greffage 2500 laay dàq, bu bëree ba bëri 1000 laay dàq, barki Cheikhul Khadim. Te qualité bu baax laa leen indi, qualité bu normal. Am na ñoo xam ne longueur 16 ñu ngi leen koy jaayee 40 000, ma koy jaayee 25 000 ngir sama baax. Te bu ma leen ko jaayee 25 000, 3000 francs laa ci am, 3000. Mais li may jënd ci quantité dafa bari, li may jënd ci qualité dafa bari. Yaa ngi dégg? Képp koo xam ni mën nga ko xaar, xaar ko fii ak 10 jours ñu jox la sa greffage, balaa màggal nga fixé sa greffage. Waaye bu fekkee mënoo ko xaar, du force. Saraxuma kenn pour mu xaar ko, ñaanuma kenn pour mu xaar ko. Ku jege ñëwal jël ci sa 5000, ku sori ak dëkk boo mënti nekk, wooteel nga envoyé sa capture, ñu dugalal la sa xaas léegi léegi léegi. Leer na? Damay laaj ndax leer na. Am na ñoo xam dañoo am compréhension, ñoom wootewuñu. Bu ñu wootee ñu ne leen ñëwagul, dañ naan heure bu ñëwee baax na, parce que màggal lañ ko soxla. Mais am na ñoo xam ni mënuñu xaar, te boo dugalee vidéo ñoom ñooy commentaire naan sama xaalis, sama xaalis, sama juróomi dërëm, sama ñaar dërëm. Maa yow ma chérie, man fu ma 5000 fekk fa la may bàyyi. Xeebalu ma leen ko nag, parce que seen xaalis la, yéen a ko liggéey, te nit du xeebal nit xaalisam. 10 000 la. Xool nga ko, effacé nga. Fexeel nag ba képp koo.